Ibrahima Baye Ñaasi waliyullahi Barhama. Ibrahima Baye Ñaasi waliyullahi Barhama. Ngam mi yettima Allah laamiɗo nde a laatini ngawso jagoroɗo a eltiri yam mi tokkiɗo mi noddini Sheikhu Barhama.
Ibrahima Baye Ñaasi waliyullahi Barhama.
Ay mi yettima Allah laamiɗo nde a laatini ngawso jagoroɗo a eltiri yam mi tokkiɗo mi noddini Sheikhu Barhama.
Ibrahima Baye Ñaasi waliyullahi
Barhama. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Suñu baay la, la Barama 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 suñu baay la, la wax leen ko suñu baay la, la wax leen ko suñu baay la, la Barama suñu baay la. Ay la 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 la, ay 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 la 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 la, la Barama suñu baay la, la Barama suñu baay la, la jëng Yàlla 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 suñu baay la, la wax leen ko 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 suñu baay la, la jëng Yàlla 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 suñu baay la, la wax leen ko suñu baay la, la way leen ko suñu baay la, la magal leen ko suñu baay la, la jëng Yàlla suñu baay la, la jëng Yàlla suñu baay la, la jëng.
Yal na Yàlla may ko gudd fan, yal na fekkee njëriñu njaboot gi, njabootu zaahir ak njabootu baatin. Ñu ngi gërëm délégation yi mu àndal, ñu ngi ànd ak soxnaam yaa Amina Sa, ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ziyaara bu baax itam. Ñu ngi ànd ak Baye Balla, ñu ngi ànd ak Seydi Ibrahima Congaan ak seen chauffeur yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel. Ñu ngi ndokkeel buntu xadara bi, Seydi Mawlaaya Seydi Alioune Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Du ñu guddal toogaay bi, yàgg bi lañ bañ ngir ñu yeewi sëriñ bi mu dem noppalu ji ba guddi incha Allah. Dinañ jox Seydi Ousmane Dieng Saloum, di taalibe sëriñ bi, di soppeem, nga xam ne moo ko tuddee Ousmane mu yaru. Te waxtu buur di ñëw ci biir dëkk, ndaw bu yaru lañ koy booleel, moo koy tertu ngir mu nekk teraanga ñeel ko. Su ko defee, comme sëñ Ousmane ku yaru la, ba sëriñ bi xàmmee yaroom ba tuddee ko ko Ousmane mu yaru, su ko defee dinañ ko jox moom kàddu gi mu dalal ñu sëriñ bi. Bu noppee mu jox Seydi Alioune Ndiaye. Su ko defee sëriñ bi bu sànnee kàddu baax na, su sànniwul kàddu, comme gis nañ jëmmam rek teew na ak ñun, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu bàyyi ko mu dem dallu ji incha Allah. Bismillah, Seydi Ousmane.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu bokk wax jërëjëfe Baye Niass. Ñu dellu waxaat jërëjëfe Baye Niass. Ñu wax jërëjëfe Baye Niass. Waa ñi dellu wax jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Jërëjëfe Dieng Sala Baye. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di tatagal sëriñ bi ak wàccuwaayam ak lépp lu ci xaju. Waaye di it ndokkeel it suñu sëriñ, suñu lépp, Baye Demba Sy mi nga xam ne moo ñu fàggul bis bu tedd bii ak jëmm ju sell ji, wàcceel ñu ko ci waxtu wii, xam ne wax muxtaar la moo xam ne xëpput yeesut. Kon wàcceel ñu koo xam ne it xëpput yeesut, wàcce ko si ñoo xam ne nag buñ xëppee war nañu xëpp, buñ yéesee war nañu yées, ndax contour baa ngi seen mu ngi seen biir. Kon nuñ mel rek baax na. Waaw, te loolu la ñuy dégaloon. Fekk yéen a ngi ànd ak Waasil rek, nu ngeen mën a mel dina orienté seen xaal. Kon li yëpp ci sëriñ bi la. Baye Ousmane, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay tatagal, di la wàccee sa wàccuwaay, di la wax ne kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Kàddu yi du gudd, du fasaa, waaye kàddu yi sant Yàlla la. Te it loolu la ñu Alquran digaloon: wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Yaakaar naa ne xewal gu gën a rëy li ñun duñ ko xam te duñ ko mosuñ ko xam te dootuñ ko xamati. Muy jëmm ju tedd ji xam ne àdduna fu nekk soxla na ko, waaye mu xeñ jamono xañ àdduna yëpp boppam, jagleel ñu ko ci waxtu wii nii. Baye Ousmane, jërëjëf. Waaye di wax na it ci kàddu xale, ñun de ndaw lañ, kàddu ndaw lañ xamee, mooy bëgg nañ, tàngal ji neex na lool, sëriñ dafay saf. Xale lañ nag, yóbbu la tàngal moom lañ xam. Benn Xale borom kër buy ñëw ci këram, jógee ci tukki di ñëw, xale yi dañuy njëkkante, bàyyi ñëw na bay laxasu tànkam yi. Waaye xam na mag ñoo xam ne ña nga fa duñ def ne xale yee de. Waaye ndaw ñi buñ duggee bu mag ñi ma bëgg noppal leen, dafay roj dajji paquet tàngal bi, ku nekk rek mu sànni la. Boo sexee xam ne si xale boo xam ne nag xikka ma wàcc ci moom, mu ni waaw, man gisuma fi yaay ak diw ak diw de. Mu dem na ko yaay, lu tax yéen baay buy ñëw du ngeen ko tàccu ji? Mu ne ko ah, seen baay bu ñëwee du ñu jox yóbbal di anas man sama tàngal ba. Mu gone gi dëgg daal di gisee si, mu daal di dem na ko baay, yaay, baay yow de sa njaay nee na ñoom li tax duñu lay tàccu si mooy yow doo leen indil yóbbal. Mu ne ko yéen ak seen yóbbal? Mu ne ko mu ngi tàllal ko tàngal bi. Mu ne ko seen yaay bëggul yóbbal, yób bëggul tàngal. Kon ñu xamee nag gone ga dafa xam lan mooy yóbbal ba, te yóbbal ab yaay ji mooy yóbbal ab mag ña. Yow yaay koo xam ne boo ñibbisee, boo tukkee ba ñëw, da ngaa indil mag ñu yóbbal, indil ndaw ñu yóbbal. Sa jëmmi jëmmu de mooy yóbbal ab mag ñi, ñun lont nañu. Waaye ñun sa kàddu ak sa teewaay ak gis gi ñu laa gis de yóbbal la boo xam ne ñun waxtuñ ko tokkar mi ko rek muy gën di neex. Kon sëriñ bi, mag ñi seen ab yóbbal ñoom ñoo xam loo leen di jox, waaye ñun ndaw ñi de jot nañ si jàpp te xam naa mag ñi dañ leen jox. Waaye gis nga borom kër goo xam ne boo ñëwee ci kër ku ne gis boppam, mag ñe xam nga ne mag li ko dawloo du caaxaan. Bu ci xamutoon yaakaar mag baaxoo doon tertu ji gande di daw ni mag ñi, di daw ni gone yi, loolu xamuñ ko woon ci mag. Bu ko mag defee rek xam na lu mu yaakaar ci moom, ndax nit du daw fayre. Kon mag ñe ndaw yépp rungu rungu ji, wallahi yóbbal bi rek moom moo tax. Sëriñ bi sant nañ Yàlla bu baax, kàddu yi di gudd, waaye nag benn kàddu laa koy tëjee, mooy ñun ñoo sant Yàlla. Gis nga lii ñu xam nii, yëg nañ ne ñëpp soxla nañ ko, ñëpp soxla nañ ko, waaye li leen të mooy may gi roy jëmmi kuñ war a roy ku nekk la lay jotloo ca mbaaxam mooy nga roy ko. Yow roy la mooy déglu sa wax ak sa jëf, di ko jëfee te di ko waxee rek ñu jot sa mbóot. Waaye toppale sa melokaan ak sa jëmm ak sa yéeguwaay, loolu topp ndoor la, ku la ci toppee dana def. Nit ñi nag dañuy fàtte roy di def topp ndoor, te Alquran daf noonu laqad kaana lakum rasulillahi uswatun hasana. Kon yow jëmmi roy teef nga. Kon ku bëgg a teex rek, man xaala dangaa li man laqee laaw saliman, képp ku bëgg a dajeeg borom fekk mucc rek na fekk mu ngi la doon roy. Ñun nag tànn nañ roy la, waaye tànnuñ topp ndoor si dara. Ndax gis nga mbiram topp ndoor, dama say jox benn hikaaya te noppi. Aji topp ndoor joo gis aji kiñaan la, jamono yëpp lay topp ndoor nag, waaye ñi lay roy rek ñooy jot seen càkkute. Yàlla nañ bokk si roy teef. Gis nga topp ndoor, borom day xaddi rek mujj ak kiñaan, jaani kiñaan màtt ko mu dem, te sax yaa koy lugaat di, ndax yow la tooñ. Waaye jéggalekat nga, sa wax ku ko dégg xam ne jéggalekat nga ak ji yërmande nga. Yàlla na Yàlla yàggal la fi te saxal la. Li doon tegtal benn naar dafa demoon frontière yóbbu ñaari mbaamam. Ba mu demee mu ne day fraude, benn mbaam mi mu yeb ko suukar, benn mbaam mi mu yeb ko fëriñ. Dàq ba leer gi gilli, mu ne ma dem ci buntu tefes gi nandal mbaam yi te teg sama ataaya mu ñëndiku ba leer gi lëndam. Bi mu nekkee foofu mbaam yi ñoom di faraatuwaale si tefes ak dex gi, naar bi di xiim ataayam, nekkee ñoom xàgg nañ ci mbeex ma fa dex ga tooyee. Bañ fa xàggee, menn mbaam ma fa njëkk moo doon mbaam mi safoon suukar, xàgg rek moom gis péex mi rek daal di tëdd ak safo suukar. Suukar nag bu ñu ko tëralee ci ndox la caa tegu seey, muy seey di seey di seey di seey ba jeex tàkk. Mbaam mi xoyof jog fiti fiti waaxu di wéy. Mbaam ma safoon fëriñ gis na ah, mbaam ma la safoon suukar de fële la tëddoon te safam ba wàcc na ko, noppalu na di ay xaaral ma def ni moom. Mbaam ma safoon fëriñ ba mu demee tëdd fa mbaam ma safoon suukar, ah ah, fëriñ ba, fëriñ bu tooyee xam ngeen lu say topp. Fëriñ ba di gomfale di gomfale, roye mu ngee topp ndoor di, mu ngay topp ndoor di. Fëriñ ba di gomfale di gomfale di gomfale gomfale ba ëpp ko nag, dara des tulul mu bëgg a jox mant jox for mu dafa sa mbeex ma dee fekk. Ana royteefam, ana topp ndoor ga lu mu ko doon jëriñ? Mooy topp ndoor sa maas bu la géttee tit ne ko yaay njool ba asmaan yaay njool. Jërëjëf Jeng Sala Ba bi macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Serigne Ousmane, jërëjëf. Su ko defee ñu jox Seydi Aliou Ndiaye bu ñu guddal. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy wax jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Baay Ñas. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bu ñu waatee ñu waroon tànt bi ci waxtu bii nga xamante ne waxtu bu am solo la, waaye itam ñu dajeek jëmm ju am solo, jëmm joo xamante ne keno la ci keno pays bi, waaye itam loxo la ci loxo Yàlla yi, waaye itam mbindeef la boo xamante ne bokk na ca ne yonent yi waxoon ne képp koo xamante ne moo gën ci sama xeet bi rek, moo gën ci mbindeef ak Yàlla bi. Gën nag wala ngëneel, Yàlla dana ko def ci jaamam, waaye du kim ko def xamee sas bañ ko sas, dootul am noppalu, dootul mun a dal, day sol laalam rek di dox ngir tasaare mbaax googu. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay wax bismillah ci mbaax gi ñu indil, ñu ngi lay wax bismillah ci xaal ba ñu indil, ñu ngi lay wax bismillah ci maqaama bi nga toogee, waaye itam ñu ngi lay wax ne say taalibe ngi nii, say soppe ngi nii, say doom a ngi nii, say liggéeykat ñu ngi nii, ñoo xamante ne duñ sonn, duñ tàyyi. Ñu ngi ci lef mi rek ngir lan? Ngir bégloo la. Ngir lan? Ngir dimbale la ci tool bi. Ngir lan? Ngir rek uyu ca oote ba bàyyi oote, uyu oote woon, ooteem bu rëy ba nga xam ne dafa waxoon ne ana fan lay jëlee ay ndaw yoo xamante ne ñooy sujjootal sama feeñuwaay bi. Ndaw ñii de nga xamante ne dinaa ci sepp rek mu ku mel ni Cheikh Demba Sy ak ñu mel ni moom, dëgg-dëgg tontu nañ bàyyi ci ooteem boobu noonu, dëgg-dëgg sujjootal nañ feeñuwaay Cheikh Ibrahim bi. Feeñuwaay Cheikh Ibrahim bi rek du dara dul rek waxoon na ne ci sama faydu bi ci le drapeau l'islam di flotter. Dëgg-dëgg jamono amoon na wala jamono nekkoon na ay ndaw yoo xamante ne dañoo fëtteeru rek topp àdduna, ay ndaw yoo xamante ne dañoo fëtteeru topp seen bakkan, ay ndaw yoo xamante ne dañoo fëtteeru rek topp alalu àdduna, dégg nga, di daw pour jot ko te duñ ko mën a jot, dañuy dem rek ba sànq wala dee fekk leen ko. Waaye ay ndaw a ngi nii yoo xamante ne doyloo nañ Yàlla wëris lépp lu nekkul Yàlla. Ay ndaw a ngi nii yoo xamante ne seen bëggeel ci Yàlla, seen jeex ci Yàlla, seen dogu ci Yàlla, Cheikh al Islam moom moo ñu ko layaloon, moo yoo xam ne mu ngi mel ni, dégg nga, Ibn Arabi Xaatim, saw ko Ibn Arabi Xaatim. Ndax xam nañ kan mooy Ibn Arab? Kooku nga xamante ne demoon na ba wax ne moom moo toog ci seen xutbaan yetu. Yaa ngi dégg, bàyyi moo seere na ay ndawam, dégg nga, seen mbëggeel ci Yàlla ni kooku la mel. Kon nag du nekkee ne ñooñu ñoo toog def tant bu rafet bii, dajale jaam Yàlla yi, oo seen sëriñ mu ñëw teew. Dëgg-dëgg ñooñu kenn xamut kenn foo leen di qualifié, kenn xamut ci ban maqaama nga leen di toogloo. Waaye rek dañu wax ne daal sëñ bi, ñu am mbëggeel a ngi nii, ñu am ndogoo ngi nii, ñu baax a ngi nii, ñoo xam ne seen guddi ak seen bëccëg ci lii rek la nekk, ci lii rek la. Kon nag ñu ngi lay wax bisimilah, dalal ak jàmm. Yal na Yàlla def la tawfiix, yal na Yàlla dimbale la ba li nga jëmbat ci xoli jaam Yàlla yi mu tasaaroo ci xaalam bi lépp ba nga bokk ci sant Yàlla. Faydu Cheikh Ibrahim bi, loxo bu rëy nga ci, loxo bu rëy a rëy. Wala ñun yal na Yàlla tee ñu loxo boobu noonu, ndax ñun ñoo soxla loxo boobu, ndax mooy loxo boobu mooy li ñuy jëriñ, loxo boobu mooy li tibbee ci pays bu sell ba di ñu indil. Kon nag sëñ bi, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla wëttu la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla yàggal la ci suñu biir, ànd ak wër ba nga xamante ne ñu mën a jëriñ bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu délégation bi nga àndal lépp, di nuyu Cheikh Demba ak mboolem ñi mu àndal, di leen wax ne mbir mi nii rek la, nii la woon démb, nii la tey, waaye suba itam nii rek la. So salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Seydi Aline Ndiaye, ñu ngi lay ndokkeel ci kàddu yu rafet yi. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax ne njaboot gaa ngi nii, ñu ngi lay seedeel itam ay mbokki taalibe yoo xam ne man ak ñoom ñoo la bokk, di samay mbokki taalibe, ay muqaddam yu barkeel. Depuis démb lañ fi nekk, ñëw fii siggil ñu lool, taaral jotaay bi. Bokk na ci Baye Ali Ba, démb la fi ñëw. Bokk na ci itam Baye Mamadou Diaw, moom itam moom ñun ñoo fi nekk, ak Seydi Dimbale ma. Baye Cheikh Diouf jóge ba Gàmbi moom itam, Thierno Mahmoud Dem moom itam naka noonu. Depuis démb ba léegi ñu ngi fii, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant ci seen teewaay. Baye Moussa Diagne sànq la ñu musta tardé teeru bii ñu lay teeru fii nii, yal na Yàlla dëgëral ko. Ak Seydi Aliou Ndiaye ñu ngi lay seedal itam. Baye Am démb yónnee na ma fi teraanga bu bari, nga ñaanal ñu ko Yàlla def na lu rafet, te loolu yow yaa ko soññoon ci njaboot gi, soññe googu noonu topp na ko démb def na ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko ci zahir ak ci baatin, barki Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu ngi présenté itam doomu sëriñ bi di taawam Seydi Hamza Babacar Ndoom, ñoom ñëpp teew nañ, Seydi Khalifa, Seydi Pape mooy chef de protocole. Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax Seydi Abdou Salam ak suñu bëkk néeg bi Baye Mass, bëkk néegu yaa julli bi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Seydi Baye Mbaye, Baye ko Ba Mbaye di suñu soppi, suñu wëllëre ku baax, yal na Yàlla fayante ñoom ci lu baax. Ñu ngi jéggalu ci guddi guddal bi, yaa julli moom ci kii bi la bokk. Xanaa ñu jox Seydi Ibrahima Thiongaan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.